Maa ngi doon wax léegi démarche yi ni ñuy def. Bu dee mën nga ko def ci siwo bu am ndox, mën nañ ko def ci satala, mën nañ ko def ci sas, mën nañ ko def ci dex. Lu tax ñu mën ko def ci dex? Ok, léegi ñeenti façon yi yëpp benn bu ne mën naa def ndoxu sangu. Laaj nga ci biir loo xam ne du ci xaj nii, ndox yi mën a laabal, mais loolu après dañ ci ñëw ëllëg ndax du fi xaj tey. Waaye dama wax ba pare complet bi lii nii mën na nekk. Bu dee siwo nga yor, siwo bi bul ko tiim parce que amul kubéer. Ndoxu sangu miy génn ci yow warul tis ci ndox mi. Sobe du nekk ci ndox mu laab, kon ba tey sobe la. Dégg nga ko? Lu tax bu dee dex na nga mën ko tiim? Dex dafa yaatu, sa tilim mënu ko tilimal. Dex ak géej, yow boo tilimoon ba mel ni lu kenn xamul it, boo sangoo ci géej du tax géej gi tilim. Ndox mi dafa bari. Siwo tulul noonu, mooy mën nga changer couleur bi léegi, waaye mënoo changer ndoxu géej. Kon mën nga dex gu ñuy tuure ndox nga jàpp ci wet gi, boo demoon Ndar tey da nga ko fay fekk. Kenn fóot tuur fóot itam ci biir, nga ñëw tàng ci jàpp sangu, mën na nekk. Waaye bu doon siwo bi la, ndoxu saabu mi képp bu changé couleur bi doo ci mën a sangu. Suñ ko changé ak dëwlin du mën a sangu. Suñ ko changé ak pétrole du mën a sangu. Ba caf ka gi du saf li mu war a saf. Su dee parfum da ngaa bëgg, maanaam da ngaa silvissé di sangu set, bëgg lu neex ba tax nga sotti ci laj ko lañ, ndox mi day yàqu. Loolu nag xanaa dama ne xëy eggu ci xanaa. Léegi nag maa ngi sangu, comme wax naa la couleur yi muy bañ. Raxas naa sama ñaari loxo ba fii. Bismillah, ma fas yéene sangu set wala farata wala janaba, li nga wax baax na. Su ma jógee taxaw, sama jumbux bii nii laay raxas ba mu egg ci suuf. Su ma amee saabu nag naa ko def avant sangaay. Gis nga wax bi, sama bi taq ci yow, jëlal saabu nga raxas ko ba mu dañ ci yow mi gis règle, wala yow mi wasin, wala yow mi am rapport, wala yow mi gént, ba mu wóola ni sobe bi, taas bi, yow boo doon xool fi nga gisoon taas bi newoon ci yow dañ, wala li nga jàppoon tooyoon na ci yow dañ, nga doog a commencé sangat bi. Booy sangu, xob bi ko boobu nga dégg ñu koy wax, xob bi ko mooy lu tax nga xolli ko, baatu wolof la, mooy jumbux bi ba ci wóom yi ci kanam ak ci ginnaaw na lépp tooy. Sa xarante tànk dugal sa loxo, waaye waxuñu la nag yow jigéen nga fab sa baaraam dugal ci biir kanam, déedéet, loolu tilimul, noonu la mel, c'est naturel, mais kaw gi lañ la wax ak saabu bi. Xob bi ko naa ba noppi, maa ngi jàpp. Fu ma doon def ñett, benn laa koy def. Ki mën a jàpp ba mu agsee ca bopp ba nag, ma jël ndox, maa ngi ci siwo bi, na may def sama ñaari loxo ba mu fees, ma sotti nii, mu tàmbalee sama ndong, ma wàcc ba ci jëbi. Bu may dellu damay fob sama baaraam yi mel ni dama am kawar gu sëq, kon dama koy dugal ci biir. Su dee létti kawar la ci jigéen, na def ci biir létti ya benn yoon a ngo boobu ñett lay doon, du benn benn. Jëlaatal ndox, répété li nga defoon, jëlaatal ndox, mu nekk ñetti yoon. Liñ ci jublu mooy tur yi nekkoon ci bopp bi nga ñëw maasale ko demaat. Xam nga bën bëni bopp dafa bàyyi ko fii, maanaam jubul ci kaw nii, dafa neexoo def. Su nit ki di nekk ci yooyu day ubbeeku, ay ndox di génn ci moom. Soo paree pour nga fermer waat tur yi ba bu ci ngelaw duggee sa bopp du metti. Xam nga ñu bare ngi am rapport jóg seen bopp di metti, da nga ko def fi ba pare génn ndox ci ngelaw li, sa bopp fekk tëjoogul, wala ndox taw dugg ci wala leneen, wala nga def ko ci ñi nekk ci piscine yi comme caaxaankat yi, boo génnee boppay metti jëm fu kenn xamul. Moo tax l'islam dafa sérieux te ba noppi dafa am benn médecin bu ñuy wax Mohamed xam li ci biir, mu ne da ngay def nii pour tëj tur yi yu nekk ci bopp ba pare doo ko jëlaat ndox répété ko ñetti yoon mu fermé wu, nga raxas ko sobe ci nekkoon dañ. Pare naa foofu. Jëloon ndox def sa ténku ndeyjoor, bàyyi ma saaka waxoon na la ko, defal ndox ci ténku ndeyjoor la teg ca ndox ba ub bi may def taalif bi léegi, te def ko nopp càmmañ ba itam tilim raxasal. Déggal boobu woy, jëlal ndox def ca ténku ndeyjoor la teg ca nopp ba ub, te def ndox ca ténku càmmañ ba it tilim raxasal. Loolu la waxoon ci woy wolofal, mooy nii mu dugg. Gis nga ni may defale xóot-xóot yi, nga def ko bii nii Ak wagaan yi, wagaan yi mooy lii. Pare naa fi. Jëlal ndox def ca baat ba, mu ne ragg baatam itam, gis nga ko, tarag gi mbaggam ba ciy wóomam. Maa ngi ci wala faloo, dama ko boole waale de. Ragg mbaggam ba ciy wóomam, def ko côté droite, eggale bi ngay jàpp benn benn, xam nga fi nga yemoon bi si ci wóom bi, eggaleel fii, defaral bii. Toujours nag del jëkkee droite, doo ko def gauche. Noppi naa ci ñaari wet yi. Ne na ragg ginnaawam, tarag biiram, tarag dënnam. Yow mi réere sangu yëral, loolu la waxoon. Dama boole woy ak wesar. Ma waxaat ni yéeneel xobbikul, jàppal benn benn, te masaas sa bopp ak ñetti ndox yu wér. Fobal ndox def ci tënku ndeyjoor bi, teg ci tënku ndeyjoor bi, teg ca nopp ba ub, def ko nopp càmmoñ ba batam, tarag baatam. Xaajal jëmm ji ba ci wóomu ndeyjoor bi, xaajal gauche bi ba ci wóomu càmmoñ bi, eggaleel ko ndigg si des ci yeel bi bu ndeyjoor ak bu càmmoñ, parce que bi ngay def njàpp fële nga yemoon. Dégg nga wax bi? Raggal sa ginnaaw, raggal sa biir, raggal sa dënn mooy mujj. Cangaay bi jeex na, waxal ashadu an la ilaha illallah wa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi gën a baax mooy boobu. Boo ko defee seet nga wicc. Boo tuddee baatu seede yi, téere bi nee na Yàlla ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yi, fu la ci neex boo léegee fa ngay jaar dugg àjjana. Li nga ko noonu. Voilà. Keneen a ngi nii koo xam ni bii mooy mat bi nag. Léegi boo paree ci bii nii, léegi ñu ngi jullu takkusaan, bul jàppi, demal nga julli, jàppaale nga ci biir sangaay li. Maanaam da nga ne ma fas yéene sangu sangaayu set, yéene ci cangaayu juma, jàppaale ci. Léegi boole naa ñetti mbir. Man bi ñuy bëgg a julli juma am naa fu ma jaar ba am sobe, ñu noddu 1h30, ma yàkkamti. Léegi ci biir cangaay bi ci lay jàppaale. Moo tax ma def loolu de, ma yéene sangaayu juma pour am sunna, yéene sangaayu farata, yéene ci njàpp, ñetti point laa yóbbaale ci benn cangaay bi lay nekk. Nii ma waxoon léegi, raxasu naa, xobbiku naa, njàpp moomu may jàpp. Su ma nee ba njàpp mi xas paase, li fekk laalaatuma sama awra, su ma noppee naa fa sama sarbet, mamp sama yaram rek, diw li ma war a diw, te bu ma laal sama kanam, bu ma jàppiwaat naa dem julli ci. Gis nga ko, njàpp benn benn nga yóbbu jumaa, yóbbu woo njàpp ñett ñett. Yàgg ki toog ci seesam njàpp ñett dem, yéen a yéen bu ngeen demee. Njàpp moom en tant que tojul ci jumaa ji, bu takkusaanee julli ci. Yow su tojul bu timisee julli ci, cangaay bi yóbbaale na la. Keneen a ngi nii nag moom jàppul, day sangu set rek, yéenewu ci njàpp mi. Kon bu ko neexee mën naa bañ a def loolu. Léegi raxasu na, xobbiku na, xobbiku mooy jumux ba ci wóom yi, na xaaj bopp bi. Xam nga tëb naa njàpp mi, sang yóbbu ba ci wóom bi, defal côté gauche, eggale tànk yi, raxas ginnaaw biir bi, dënn bi, dem na yoonam. Kooku jàppul, waaye du julli de. Set na ci sobe, mais laabul pour julli. Su bëggee julli day dem répété waat fee njàppam. Kee nag daf ko yéene wala yóbbaale ko. Gis nga ñaari façon ngo. Kii moo gën a gaaw, moo gën a gàtt, waaye sécurité am dafa am fu mu yem. Kële nag moo gën a gudd ndax dafa yóbbaale njàppam ci biir. Su paree day sol mbubbam rek dem diwu ji, day dem sangu ji en tant que laalatul awraam. Mais nag su faree woon ba noppi nag di diwoo mi neenam, yëkkati tànkam daal awraam, njàpp ma yàqu na, waaye sangaay la baax na. Cangaay la baax na, waaye njàpp ma yàqu na. Ndax dégg nga wax bi? Waaw, kon day dem jàppiwaat, mais du sanguwaat. Mi ngi noonu. Kon ñetti façon sangaay. Ki daanu ci dex gi te amul ku ko jàngal, dañ ko koy nangul, na jóg julli, jàngagul sax Faatiha, nay junj rek. Keneen ki mooy bu complet bi ma wax ni sangu na, boole na ko jàpp, set na ba noppi, jàpp na, mën na caa julli. Keneen ki jees sangu na mais jàppul, su bëggee julli day jàppiwaat. Soo aniwul ñett yi nag, yeneen yi ci des lu ne gis naa ko man façon bu ne, waaye yooyu baaxul. Dégg nga, man ngaa sangu gaatu doo jàpp, waaye boo bëggee julli da ngay jàppi. Kii nag dafa sangu yéene wàlla ci jàpp mi, su bëggee julli du jàppaat. Kële daa tuub léegi, waxtu wi jot léegi, jàngale guñ ko jàpp, xamagul lu muy def, mu jóg dugg ci piscine bi rek tooyal boppam, yéene ko ci mook géej gi benn la. Bu noppi mën naa julli, waaye jàppul. Kon façon yaa ngi noonu. Ñaata nit ñooy sangu set? Ñaata? Ab néew, jigéen ju gis règle, Jigéen ju wasin ak ku am rapport, ñeenti ñi la ñuy sang, amul cinquième. Ñoom est-ce que benn la? Da ngay wax waaw rek. Kii dafay wér di dund, mënal ko boppam, soxlawul ñu koy laal. Ab néew nag yaa koy wëlbati fu ne nga jëmee ko fa, moo tax dañ ko koy defal moom. Mais ni ngay def yow mi wér, moom noonu lañ koy defal moom. Suñ sangee fi ba noppi wëlbati tëral jaaxaanal, bu noppee defee nag. Est-ce que ki koy sang day laal awraam? Da ngay wax déedéet. Dañuy fob tiise bu woyof teg ko ci kawam, di sotti ca kaw tiise ba di bomb ci kaw comme waal bii nga yor nii. Ndox mi dana egg ci biir, dana set, sama loxo du la laal yow. Da nga wax bi? Waaw. Mais nag su fekkoonte sa borom kër la, may nañ ko ko musumi la, su fekkee nite na ba tey. Waaye su yaramam neexul nag, bu mu ko def, ndax ku faatu moom kenn du ko nopp, dañ koy bàyyi, dañ koy suul. Dégg nga? Am na ñu feebar noo xam foofu la ñu egg fi ne nii, lu néew nit doof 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 ñu nopp néew ba. Kon kooka kenn du kon sangloo jabar ji. Jëkkër ji mën naa sang jëkkër ji, mooy ba li fekk mi ngi nite, mu sang xam ne Yàllaa jees, waaye moom pare na ci.
Ndaw si.
Waa ndaw si mën naa sang borom këram, jëkkër ji mën naa sang jabaram. Waaye ginnaaw fii nag léegi sangkat dañ leen di tànn ñu néew ko man, du sa jëkkër du sa jabar. Yow miy sang amoo droit laal directement yaramu jigéen gi, yow góor gi, su fekkee jigéen koo mën a sang néew fi. Soo amee jigéen ku ko mën a sang nag, jigéen a koy sang moom néew bi.
Mën na am aussi contact direct ak yaramam.
Waa jigéen ji koy sang ba mu des awraam. Awra moom toujours dañ la ni boroom mi ko moom wala boroom këram ba jëkkëram. Lislaam loolu la wax. Su boobaa kon nañ bàyyi morceau yu yaraax yooyu, xam nga voile la xaw ma comme genre bi wala beneen loo xam ne dañ koy teg ca kawam di sotti ci ndox ci kaw di bomb. Dégg nga wax bi? Noonu lañ koy defee moom loolu. Leneen li des yëpp nag may nañ la nga laal ko nga raxas ko, parce que kooku balaa nga ko sang néew dañ koy bës ba ndox yi mu yoroon day génn, nga xam ne boo koy sangat dara du génn ci moom. Parce que su xosee paatu, xam nga borom téere bii ak jawar na fi dafa la wax ni bi Sëñ Tuubaa di jàngale benn méthode, maanaam civilisation, ni la assis bul nelaw ci grand place fu say morom toog, yow góor yow jigéen. Booy sama classe gi rek seen yoon dañuy ñëw fii ni taalaataay ji waay nga taal lal seen basan tam na ci biir nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na dansé bi ci ne kenn mën la ko wax. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne li àndal xëy na wi kaafu dubur, bët mooy ferme tiiru tur yi ci yaram. Bët li fekk mi nga xool rek tur yëpp fermé nga leen, mais gis nga soo yoo ko xasee tëj moom ubbi nga tur yëpp. Xoolal mag ñi, mu ne haasa an yaxruja min karihun fala yasruhu. Nelaw ci biiru nit, nee na waxtu wu tëjee say bët ubbi nga say bën bën. Nee na lu ne mën naa génn ci yow te doo ko yëg, boo jógee nit ñi la ko xoole. Moo tax mu ni bët mooy ceinture bi ñuy ceinturé tur yi nekk ci biir nit. Ci gàttal wax na lu raw loolu nag, man maa yem foofu naa ñoom ay jàngalekat loolu. Léegi nag néew bi bu faatoo, bu mu xasee dee da turam yëpp ubbeeku. Su dee ko toppoon loxo ni yooram ba rëy biir ba ngand noonu, ndox yëpp day commencé génn ci pax yi, te bàmmeel kenn du fi yóbbaale lool. Moo tax bu dee biig fi ñu ko defoon morceau yi da ngay gis fii ne ku am sutura lañ koy jox mu fóoti ko. La des ña koy sang bu ñëwee dañuy foog dañ koy bës nii ndànk biir bi, ndox yi mu war a sotti mu sotti ko ba nga xam ne amatul dara. Mooy tax du gaaw a nëb ci bàmmeel te du yàq fa mu nekk, parce que moom bokkatul, mënatu la contrôler dara am. Gis nga ko, ku paralysé ak ku yor feebaru saw, fi mu ko dikkalee ci saa si la koy def, parce que dafa am ay nerf yoo xam ne ci moom fonctionné tul. Moo tax su nit faatoo nag sa sidit yooyu, nerf yooyu dañ koy décroché yépp. Léegi nag dañ lay bës ndànk ba yooyu génn, ñoom sutura moo xam sa famille la wala keneen, ñu ne sangkat bi kaay sang, day fekk loolu nekkatu fa. Bu ñëwee nag day raay ndànk ci kaw biir ba rek, raay ci awra bi, def leneen, ñu woo sangkat yi ñëw sang. Waaye ni ñu koy sange moom, ki am doom ba deret ji jeex noonu lañ koy sange, waa ji wér nekk ci biir néegam noonu lay sangoo. Muy ñeent ñooñu ma la waxoon léegi. Sangu set kon benn la ci néew bi, ci ki wér, ci ku ne ku ne, amul keneen.
Xam nga sëñ bi, lu gën a yéeme ci émission bi mooy parce que boo duggee ci kër yi, boo gisee ku faatu, day ne ku may sangal sama néew.
Donc nit ñi peut-être dañu réeree loolu, parce que kuy sangu janaba war nga mën a sang sa néew.
Waaw.
Kon jarul ñuy wëri ku lay sangal sa néew, ndax yow mi yor sa néew boo ko ragalee, ki koy sang nan la war a def?
Waaw, loolu fi nekk rek. Fi ne des na tuuti. Ñu bari mën noo sangu sax seen janaba bay sang néew. Man fii yenn saa da ngay gis nit ñëw nga ne ko magum jëm mën ngaa tarifaatee, mu ni déedéet. Mën ngaa sangu set, mu ni déedéet. Jàpp sax du ko man. Te magum jëm mu kàllaf lay doon. Kooku bu dee bu fi desee néew bi, xam nga yonent bi daan wax ni aaxiru samaan ngi ñëw. Néew dina tëdd ci pénc soo ba jant soo ñu wut ko ko sang doo ko am. Yonent bi waxoon na ko. Nu wut imam bu ko jullee duñ ko am. Nañ ko mujj jébbal boromam noonu. Ndax réer. Te da ngay dem ba am bac plus 2, bac plus 3, bac plus 5. Te jàpp sax mënoo ko. Mënoo jàng Fatiha. Mënoo sangu set. Mënoo dara. Mooy li fi nekk nii. Moo tax léegi rek kii bii nga def nii tey am solo lool. Ñu bàyyi ko xel léegi sangaay yaa ngi noonu, ñetti façon sangaay yi mooy ki xamul rek daanu piscine bi ak bu normal bi complet bi ak beneen bi nga xam ne mën nga ko def mais après da ngay jàppiwaat. Kon yooyu moo fi nekk. Ñeent ñi ko war a def wax naa la ko. Yi ma tuddul yépp nag sunna la ci biir sangat. Tëbu ma benn bu ma ci tuddul farata yi laa doon wax. Kon loolu moo tax man la juróom la rek. Yéene, xobbiku, sotti ndox mi te gaaw ci raxas gi, xàllil kawar gi bu dee borom njañ ci léttu lu ñutu ko. Ki meesu bokkul.
Teg greffage.
Ki teg greffage bokkul. Ki teg cheveux naturel la bokkul. Ak xeet yooyu yëpp kéemaa yi bokkul. Kéemaa yi moom mënta sangu, mënta jàpp. Déedéet. Parce que fii ci njàpp mi la bokk te boo imaa yoo du tooy. Wala bokk da nga koy xoos jàpp julli balaa tàkkusaan nga xoosaat ko jàppaat ndegam jaral na la ko. Kon loolu mooy li fi nekk. Waaw, en tant que yaa ngi imaay rek baaxul. Waaw kay, ki des nag mooy danger bi wax naa la ko léegi, mooy ndaw si nga xam ni moom mi ngi ci këram di sëy. Léttu léttu yu mag yooyu fexe woon, xam naa ba léegi sax mi ngi ci dëkk bi. Nga xam dañ koy rab ba rab ba rab ba bu doogee ñetti fan ne sama bopp day métti. Yooyu xam nu mu tuddati man fàtte naa.
Américain la xanaa.
Waaw kay, am na yoo xam ne moom mën naa am simin du dañ ci bopp bi wala mu ëpp ko.
Waaw.
Waaw, même bu dee kawaru kese sax da nga def ko seen yooyu ñu ko def ba diw ko ba takk ko ci digg ba. Nga xam nu ngool ndox laal ko rek.
Ay tibaale.
Waaw, benn baaxu ci.
Tibaale day tamit.
Parce que l'islam moom cinq fois daf la koy soxla yow ndaw si. Ci suur bi yoo xam ne bu ne bëgg na nga jàppal ko te julli ko. Moo tax lépp luy dox sa diggante ak jàpp ak noo ko mën a waxee, l'islam nee na araam na. Su dee li ngay rëdd ci bët yi la moo tax mënu woo jàppi, su dee pastel bi la, su dee diw gi la, su dee lii la, lu mën a doon lu tax sa dugg ak jàpp rek, Yàlla nee na bëggatuma. Kon loolu daal mooy émission yi farate yi ngay laaj noonu. Dégg nga ko? Waaw kay, kon loolu mooy li fi nekk.
Ñu dem ci bonus bi, dafa am ku bind